Mbokk yi, bonjour, ziar naa leen, jox naa leen wàcc waay. Vidéo bi ma leen bëgg a tegal nag mooy Abdou Karim Gueye, ñu koy wax ci xux Karim Xuxaak. Déglu leen ko li mu wax suñu prévente. Est-ce que ñii ay référence lañ? Est-ce que ñii war sénégalais yi war nañ leen jox nopp di leen déglu? Déglu leen dem.
Booy Jamil, man la Karim Xrum Xaax quoi. Damay ñaan ngir Yàlla war a suuru laay fekkee message mën nga ko jotale Macky Sall, nga wax ko ni ko bu mu dem ci final bi, bu mu seetaani final bi quoi, na toog fii rek Sénégal. Nañu dimbali ngir Yàlla rek, dañ ko ñaan ngir Yàlla war a suuru laay, mus ñu ko ñaan dara dara dara, lii moom dañ ko koo ñaan quoi. Nañu dimbali rek, bu bëggee sax ñu raamal ko, bu mu seetaani final bi, na toog Sénégal. Nañu dimbali rek, nañu dimbali rek. Ibou Ndafa bu mu dem.
Karim, waxu dof, waxu dof, waxu ku naan kaani, waxu fi dara. Président yi dem ak jàmm. Yow Karim, la mooy sa problème àdduna yi? Karim, yow est-ce que nit nga? Karim, yow benn clochard nga wala benn vagabond? Karim, yow yaa moom sénégalais yow wala yow yaay waxal, yow la sénégalais yi jox seen baat. Yow doo yoroo baatu sénégalais yi. Sénégalais yi seen ñu yor seen baat ñoo nga assemblée nationale. Karim, dimbalil nit ñi, sa li ngay génn bari nga la te nga ci télé yeeg rajo yi. Te nag président de sa morom daa xam ni rek yow moom daa xam ni moom mort vivant, mort vivant nga. Laal mu dee, laalu mu dee, moo tax mu bàyyi la ngay taxawaalu rek, waaye dangaa ñàkk xam sa bopp moo waral lu bari. Boo xam bi wala yow yaay deux, yaay premier ministre quoi. Duul waay yow, merde, ferme ta gueule quoi. Bari nga wax, li ngay toog ci télé bii di discuter bari na. Régler sa pecc, xamal lu lees waxul. Nit ñi nag ñoo ngi lay dànkaafu, yow nit ñaa ngi lay jay rek nga bëgg a jayeeku, bëgg a saxi laaf di tëbaka dal. Régleel, président du sa moroom, yarul rek ñuy mën laa yor ci teen bi. Booy nga tekkiwoo dara, xëyoo gonto, nekk ci rajo yi taxawaal di mbëb mbëb yi, wax ngaa wax ba sa ba nëb. Mayal askan bi jàmm, ñu vivre seen vivre. Sénégal la paix lañ fi. Li ngeen def yeneen dëkk yi moom ngeen bëgg a def yeneen dëkk Sénégal. Non, yii fi am de, ñun kenn duñ dugal ci guuta. Bëgguñu fu ñu misil di tàkkee wala ay obi di tàkk. Dimbali leen ñu. Seen wax bari na yéen ak xawma ay ak kii ak yooyu, seen wax daa bare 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 ba xamatul lu ñu war a def. May leen nit ñi jàmm quoi. Duul ngeen a duula, fen ngeen a fen. Askan bi dañ leen a gëmatul, wóolootuñ leen, xamul tuñu yéen ay ñan. Te war nga fi dil yàggul dara, benn ndaw su génnoon di wax dil nga ko tegoon. Yéen ñi ngeen fi nekkee rek di siiwal seen bopp, bu guddee suba ngeen teg dil benn femme. Dimbali leen askan bi, sonn nañ, loolu moo gën seen yi ngeen def. Merde waay.